Asalaamaaleykum wa rahmatullah, askani réew mi ak askani bitim réew. Lii di yébaane buñ binda si turi xalifa général bu Kër Mama di Alhaji Amadou Thierno Diallo ak ay rakam, ñoo am mbégte ak bànneex di yëgal askan bi yëpp ne seen 25eelu yoon muy siyaare bu ñoo baaxoo di am at bu nekk, te nag ren ji moo war a tombe muy 26 fan si weeri maaj, muy bési samedi bi ñu dégmal si nii at bi ñu toll foofu na si Kër Mama. Bi nag dañ ko baaxoo di ko defal seen waajuru góor di Maulana di Cheikh Alhaji Mama Diallo. Xibaar bi nag ñu ko àggee mooy njiiti réew mi di His Excellency di président Adama Barrow, vice président bu Gambie di docteur Isatou Touray, képp ku nekk ministre nekk si rone muy njiiti réew mi, imam ratib bu Banjul di Alhaji Thierno Aliou Maska, président bu Supreme Islamic Council di Alhaji Cheikh Dabo ak képp ku bokk si boobu council, gouverneur bu North Bank Region, chief bu Upper Niumi di Momodou Thiati Cham, National Assembly member bu Upper Niumi di Omar Dabo. Xibaar bi tam bi léegi ñu ko àggee képp ku nekk taalibi, képp ku nekk muqadam, mbaa képp ku nga xam ne si bopp nag am nga cofeel jëmale ko si Kër Mama foofu noonu si biir North Bank Region. Moo xam nga nekk fii si biir Gambia mbaa nga nekk si Guinée Bissau, Guinée Conakry, Sénégal, Mali, Mauritania, mbaa sax si biir bitim réew. Yébaane bi nag ñu ngi ko bindal si turi xalifa général bu Kër Mama di Alhaji Amadou Thierno Diallo si siyaare bu war a tombe samedi bii ni 26 fan si weeri maaj at buñ toll nii foofu na si Kër Mama.